Abonné ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga.
Te bu leen fàtte bës cloche notification, mooy tax vidéo mu dugal ngeen.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen jaajëfal ci abonné ji ngeen abonné ci suñu seen YouTube. Ñi wax ne ñi nga xam ne gan lañ ci seen ñi abonné tey partage vidéo yi te di ko sem, te képp ko am ab laaj nga def ko ci suufu commentaire bi, dana ko tontu incha Allah. Tey ñu indi leen vidéo bu am solo njëriñ ñun baaxoo ànd ak yéen saa su nekk ci fii ci seen YouTube Talabul Hilmul Asrar. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci bayre njaay, bayre bu am doole, bayre bu am solo. Da ngay bind ma haza basaran in haza illa malakun karim. Loolu ngay bind ñaari yoon, nga ko bind juróom ñaari yoon. Da ngay ubbi miim yi, def ci sa tur, def ci 595. Boo paree nga bind alam nasra ñetti yoon, def ci parfum di ko raayoo. Loolu boo ko defee comme ñi ñu ko waxee, da nga saf nit ñi lool. Foo génn rek dana ne dana lay bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mbooloo moo ànd sa tur dana ci jib lool, te fa àgg tamit dana la bàyyi xel. Te liggéey booy liggéey tamit nit ñi danañ ko sopp lool. Fu ñu toll dinañ ñëw di dugg. Bu dee borom biti nga, nit ñi fu ñu toll dinañ ñëw di jënd di dem. Bu dee kuy jaay dara nga tamit dana jar, ndaxte bayre bi moo leen xëcc ba ñëw. Ñu leen présenté wàll nag benn jaaro bu ama am solo boo xamante ni fan yii yëpp ñi ngi woon ci liggéey bi, waaye fi ñu toll nii pare na. Jaaro bu sallallahu ala Muhammad la tudd, sallallahu ala Muhammad, xaatimu sallallahu ala Muhammad moom lañ ko liggéeyee ak yi ci war a ànd yëpp. Jaaro bu ama am doole la, ci bayre lay dox ak ubbeeku ak wërsëg ak kaaraange. Jaaro bu am solo la, ñu leen koy présenté waale, ku nekk rek na ci fexe am. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñuy wax ñi nga xamante gan nañ ci seen ñu abonné tey partage vidéo yi. Képp ku gis vidéo bi nag na dem ci daara ji ko gën a jege ñu bindal ko ko. Su fekkee ne mënta am lool, bu wootee ci numéro yi di affiché ci baar bi rek dana ko jàppandalal incha Allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.